Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Góorgóorlu leen ci alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Mbokki julli di noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte di dellu si waat ci jotaay yi nga xam ne dañuy dimbali ko borom bi subhaanahu wa taala di settantal téereem bu tedd bi di alquranul karim, muy jotaay bi nga xam ne mu leen di dippee jalsatu tadabbur. Ñu ci ànd ak seen mbokku Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, xafidahullahu taala, borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko. Xam ngeen ni ci jotaay yi jàll noo ngi doon waxtaane jàppaloo goo xam ni ak jàppaloo am na ko ci diggante ñeenti saar yi ci alquran, muy suratul an'am ak suratul kahf ak suratu saba, suratu fatir. Alhamdulillah, nu waxtaanoon ci ba génn ci ak seetlu goo xam ne moom lañ ci njëkkoon a seetlu, mooy yëkkati gi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi koy yëkkati alquran ci ñeenti saar yooyu. Ñaareel ba itam nu génne woon ci tomb yëjji gi nga xam ne yéefar yi ñu ngi ko doon yëjji yonente yàlla yi ak di leen suufeel, di leen mel ne ku leen di reetaan. Ñu indi woon ci ay laaya yoo xam ne firndeel na ni ñeenti saar yëpp dañ ko bokk. Tey jii incha allah suñ Xaadim, balaa ñuy indi tomb bi nga xam ni moom la ñu war a waxtaane tey, lay bàyyi nga nuyoo mbokki rek ñu daal ci dugg incha allah taala.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu seex, noo ngi leen di nuyu, di jaare ci nuyu boobu di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi nga xam ne baax na lool ci nit ku yendoo ak jaamu yàlla, baax na ci moom, ndax daf koy féexal, daf koy wetli. Alxuraan moom mooy ahsanul xadis. Allahu nazzala ahsanal xadis. Saa yoo xamee ne yaa ngi ci jëmee sam xel di ci xalaat suba ngoon rek, da ngay daal di am looloo day sëkk. Waaw, wa xayru ma alimahu wa allama wa staamala al fikra lahu wa fahima. Noo ngi taxawlu foofu insha allahu taala.
Jërëjëf suñu Xaadim, borom bi taxawu leen, macha allah. Kon mbokk yi, tey sunu tomb incha allahu taala du génn ci lañ doon waxtaane ci jotaay bi jàll. Suñu Xaadim, ci suura yii nii dañuy gis ni borom bi subhaanahu wa taala dafa am loo xam daf koy tudd ci suuratu Saba, suuratu Fatir, suuratu An'am. Suñ ñëwee ci suuratul Kahf, mel ne dañoo gis koo xam ne moom daf koo jëfe foofu, lu ñuy wax at tatbiqul amali. Loolu lañ bëggoon nga indi ñu ci ay leeral, fekkente ni am na yoo ci jot a seetloo insha allahu taala.
Waaw, bu ñu xoolee suñ seex loolu nga wax, sun boroom xam-xam bu rëy bi nga xam ne dafa dàmbe lépp, waabale lépp, mi ngi koy jàngale ci njëlbeenug suratu Saba yi, di wax ne yaalamu maa yaliju fi l ard wa maa yaxruju minha wa maa yanzilu min alsamaai wa maa yaxruju fiha. Yàlla xam na lépp loo xam ne mi ngi dugg ci biir suuf, dim ndox, di lu ñuy ji di ko suul, Ku ñuy njabar di suul, lépp daal loo xam ne yaliju fil ard ak luy génn, wa maa yaxruj minha. Xam ne itam lépp loo xam ne day wàcc bàyyi ko asamaan, ndox ma, galaas gaag yee ci aju, malaaka yaag, ak lépp loo xam ne day yéeg di jëm asamaan, ruux jullit ba nga xam ne ma ngay faatoog ruuxu ka nga xam ne du ab jullit, ak malaaka yi wàccoon te yéegaat, ak xam-xam boobu muy wane foofu di wane ne xam-xam bu yaatoo yaatu la. Noonu ci saar wi nga xam ne moom la ñuy woye ba tey, moom laa nekk rek, suratu Saba yi, ñoo xam ne daa mel ne dañ doon yëjji, waaye di mel ne daal bëgg nañoo xam ndax daalub Yàlla dëgg la wala du dëgg, bay laaj kañ la daal boobu di ñëw. Saar wi nga xam ne moo ci topp muy suratu Faatir, borom bi nee na leen: yaa ayuha nnaas inna wa'dallahi xaq. Yéen nit ñi, na ngeen xam ne daalub Yàlla dëgg la. Waaye li nga junj ci ne at tatbiqul amali day feeñ, day fel, day mel ne da ngay gis ca suratul Kahfi ñoo xam ne Yàlla da leen a yee ci ay nelaw yu rëy yuñ nekkoon. Borom bi nag baatu dekkil la jëfandikoo, wa kadalika ba'athnahum wa kadalika a'tharna alayhim la wax, wa kadalika ba'athnahum li yatasaalu, def naa moo jiitu li yatasaalu baynahum. Waaye li nga xam ne moom la Yàlla jublu woon ci yee leen ci seen nelaw yooyu, daa ko leeral, mooy li yaalamu anna wa'dallahi xaq, ngir ñu xam ne ndekete daalu bi Yàlla bim daal nit ñi ci ne dana leen dekkil, ñii firnde lañ ci, ndax ñi bañ nelaweeg léegi ëpp na 300 at, te fi mu toll ni Yàlla sama borom yeewaat na leen ci seen nelaw yooyu. Fa darabna ala adanihim fil kahfi sinina adada wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisa. Borom baa ngi ni yee leen ngir lan? Yéen ñi naan mata wa'dullah, yéen ñi nga xam ne ñi ngi leen di dénk ngeen xam ne inna wa'dallahi xaq, firnde gi nii mooy am na ñoo xam ne nelawoon nañ ay ati at, Yàlla dekkil na leen ngir lan? Waa dëkk ba, ngir lan? Ngeen xam yéen doomi aadama yi ci ne Yàlla ab daalam dëgg la, li yaalamu anna wa'dallahi xaq. Boo seetloo ci suratul An'am, sun borom Yàlla ñi nga xam ne dañuy yëj ba da ngay boo toogee ak ñoom ci jataay ñuy reetaan alxuraan di reetaan yonante yi, borom bi nee na jugal. Boo leen tegee bët rek, wa ida raayta alladina yaxuuduna fi ayatina, li ngay njëkk mooy fa aarid anhum, dummóoyu leen. Bu la fekkee ca jataay ba te mënoo jug, dummóoyu leen, melal mën nga leen dummóoyu ci di nekk ci sa jollu su di xool wala nga nekk ci sa alxuraan di jàng, li feeg dugguñu ci weneen waxtaan, xatta yaxuudu fi xadithin xayri. Léegi nag seytaane mën na laa man nga toog fàtte ne ñii waroo toogandoo ak ñoom. Wa imma yunsiyannaka seytaan, saa yu fàttaliku gi ñëwee rek jugal, fala taqud ba'da dikra ma, ndax ñi ay tooñkat lañ, ma al qawmi zalimin. Mu bokk ci lim lay firndeelal ne seytaane ci boppam moo lay fàtteloo. Kahf fi indi na fa jëmm joo xam ne si jëmmi seytaane ci boppam la wax ne moom moo ko fàtteloo lam fàtte. Muusa nee na wa ma ansaanihi illa seytaanu an adkura. Sunu borom Yàlla itam ci biir Kahf fi jàngal na la seytaane ci boppam bu fekkee ne dalaa nattu ba nga fàtte, bokk na ci li lay dimbalee mooy nga tudd Yàlla. Wazkur rabbaka ida nasita. Ida nasita, soo fàttee kan moo lay fàttaloo? Wa ma ansaanihi illa cheytaanu an adkura. Kooku sax gën na koo leeral ci wa imma yunsiyannaka cheytaan. Kon cheytaane moom ndekete moo ni fàttaloo yi nga xam ne benn day lu ñu digal ñu war koo def wala lu ñu tere ñu war koo bàyyi, seytaane ci boppam moo lay fàtteloo. Wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasi. Kon loolu boo seetloo da nga koy fekk foofu. Nga fekkaat itam ci saar yi Foo xam ne suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala daf ci wane xërëm yi nga xam ne ñi ngi koy samp fii ci kaw suuf di ko jaamu, ni mu tëlee ak ni mu lotte. Képp koo xam ne ñi ngi koy woo te du Yàlla, lépp lu ñu jaamu te du Yàlla, borom bi nee na yooyee xitmiir lu tuuti la ci tàndarma, borom bi nee na moomuñu ko. Walladina tad'uuna min duni maa yamlikuuna min qitmiir. Bu ngeen leen woowee duñ dégg seen woote bi, ndax benn dañoo dee, wala benn buñ deewul itam ña ngay nelaw, seen digganteeg ñoom sore na lool ba mënuñu koo dégg. Bu ñettale woon sax ci ne dégg nañ ko, mënuñu leen a wuyu ngir di jële leen ci loolu ngeen nekk. Walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Loolu fan saa wan saar la ko Faatir saba gi ko jiitu mu ne qul ud'u alladina za'amtum
min dunillah.
Min dunillah. Yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nee leen nañ woo yiñ neey yiñ foog ne ay Yàlla lañ, bàyyi fi Yàlla. Yooyee day laa yamlikuuna mithqaala darra fi samawati wala fi l ard. Lu tolloog zarra nga xam ne bët sax mënu koo gis, pepp pënd, moomuñu ko ci asamaan, moomuñu ko ci suuf. Loolu sax moo gën a néew xitmiir ba mu naan fee maa yamlikuuna min xitmiir. Laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samawati wala fi l ard. Nga ne ah, xanaa Yàlla buñ moomut nag, xanaa ñu bokk ak yow, ndax dëgg dëgg nit mën naa bañ a moom nangam, waaye mu bokk ko ak ka ko moom. Lu mu ci teg?
Wa maa lahum fiihima min shirk.
Wa maa lahum fiihima min shirk. Maanaam diggante asamaan ak suuf amul genn xeetu bokk guñ ko bokk ak man. Gis nga maa jooju naafiya la, min shirk, min jooju zaida la tàbbi ci nakira. A nakira fii siyaaqi nafi tufidul moom mooy amul genn xeetu bokk guñ ko bokk ak man asamaan ak suuf. Nga ne ko ah Yàlla, bu fekkee moomuñu, bokkuñu ko yow, xanaa kon doon nañ la jàppale. Nit kan mën naa bañ a moom, mën naa bañ a bokk ak ko moom, waaye mu doon ko jàppale. Lu mu wax?
Wa maa lahu minhum min zahir.
Wa maa lahu minhum min zahir. Amul jenn aji jàppale ci ñoom. Nga dese benn càq boo war a mën a jafandu, kon xanaa kon shafaa, wala tanfau shafaatu inda. Kon gis nga borom bi ni muy dàqe fii ak bokkaale ci saba yi, gis nga ni muy dàqe ak bokkaale ci Faatir. Loolu ci àddina la, waaye boo demee àllaaxira da ngay gis muy wax ne su ma leen pangee ñoom ñépp, damay wax malaaka yi ne leen waaw nii ndax ñii yéen lañ doon jaamu. Wa yawma naxshuruhum jamia thumma naqulu lil malaika a haula iyyakum kaanu yaabudun, ñu ne ko subhanak anta waliyuna min dunihim. Ñii bal kaanu yaabuduna al jinn, ñii ay jinne lañ doon jaamu. Ñi gën a bari ci ñoom ay jinne lañ doon jaamu, defe ne dégg nga maanaam dañoo àgg ak defe ne daal fi mu toll nii fekk ay jinne rek ñoo ñëw di leen nax. Bal kaanu yaabuduna al jinn aktharuhum bihim muminun. Te loolu gën na koo firndeel ci suratul an'am. Wa yawma naxshuruhum jamia, bis bi nga xamee ne ñoom ñëpp dama leen a pang, la may njëkk a wax mooy yéen mbooloom jinne yi, li ngeen réeral ci nit ñi bari na. Yaa ma'sharal jinn qad istakthartum min al ins, qad istakthartum min al ins. Su ko defee ña nga xam ne ndeysaan ñoo féete woon ak jinne ya, dégg nga, moo tax malaaka yi lañ wax wér na, bal kaanu ya'buduna al jinn. Ñooña ndeysaan dañaan ah rabbana stamtaa ba'duna bi ba'd. Maanaa nag kenn ku ne daa am loo bànneexu ci sa morom, mooy jinne ji daa neex ci moom mbindeef di ko topp, doomu aadama di ko topp, doomu aadama gën a rëy doo jinne ba noppi wëlbatiku nag di ko topp noonu, loolu daa neex ci jinne, loolu la ci doon bànneexu moom. Waaye itam doomu aadama jinne li mu ci doon bànneexu mooy jinne ji di ko fajal ay soxlaam. Ab xibaar am Amérique, matul ñaari simili mu ñëw wax la ko, dee la ko, ne la Moussa dee na.
Nga daal di wax kii ne ko xam nga Moussa? Mu ne la waaw Moussa de xam naa ko. Nga ne ko ah tàggee nañ ma ko de. Te mën naa am jamono jii sax moo ci xaw a kii, waaye jamono njëkk ji nga xam ne ay téléphone yëpp amut, nga xam ne xibaar balaa agsi fii rek danañ am ay weer. Ñu jekki-jekki rek xibaar bi agsi, looy wax? Seex day moom joxoon na ma xibaar bi bu yàgg-yàgg. Wala jinne ji ne la Seex kat jóge na këram jëm si ci yow. Man naa am seex am na kum toogaloon di waxtaan ak moom di ko wax li nga xam ne moom la bëgg a wax diw bu demee ci moom. Jinne ji comme moom daa dëkk ak moom dégg na lim doon wax, mu daal di jël xibaar boobu indil ko waa ji ne ko ku ñu wax Seex Jóob mi ngi waaj a ñëw ci yow, lii mooy ay yitteem, lii mooy ay soxlaam. Su ko defee yow nooy def? Boo génnee ne ba Daawuda Seex Jóob ñëwagul, mu ne Seex kii xanaa daa naag Seex gi muy laaj Seex niwu fi di, ma daa dugaat su ma génnee ak seegut, nga ne ah déedéet. Fekk man am naa ay information yoo xam ne jinne ñoo ma ko jox. Ma toog toog ñu seen seex di ñëw. Bu ñëwee man maa koy njëkk a feeñu ne ko seex day li la tax a jóg lii rek la. Wax ko wax ko wax ko wax ko. Ah man ne kii jaaxal na ma, koo xam ne damaa agsi ci moom li ma soxlawul lépp moom wax ma ko. Fekk ne yow sa xarin bi ci boppam maanaam bi ngay wax moom mi ngi koy dégg te jot li ne ko seex. Rabbana stamtaa baaduna bi baad. Ñëw nañ ci ab barab bëgg koo sañ ci fekk ay jinne ñoo fa dëkk. Ñu xamal ñu ne fii du ngeen fi dëkk, ñoo leen fi jiitu. Ñu ne ah waaw, kon nu ñuy def? Ñu ne kon bu ngeen bëggee dëkk ñun ñu bàyyi leen dem feneen. Kon at mu jot ci bis bi ngeen sañcoon da ngeen rey ñetti nag yu ñuul ak wenn nag wu xonq ak nangami guro yu ngeen di saraxe. Loolu mooy tax at mu jot ngeen def ko, duñ fi ñëwaat, dañuy dem. Loolu nag su ngeen ko defut baye boo ngeen xam ne nun sunuy fan gudd na lool. Ah ña ko doon def, ña ko doon def di ko def di ko def ba yàgg ñu faatu. Sët yaa fa des te sët yi moom ne yooyu duñ ko def. Ñu ñëw rek rajaxe dëkk bi, maanaam di daaneel gaa yi ñuy daanu rab yi. Su ko defee buñ demee ci ak maaman mu ne ah wax dëgg yàlla day seeni maam day ñoo amoon contrat buñ signé woon ak ñooñu noonu. Léegi nag ngir ngeen respecté loolu faaw ngeen wéyal loolu. Bu fekkee dañoo xaw a ragal xaw a tiit dañuy ñëw daal di fas yéene mu daal ñoom nañ leen feeñu parce que jinne yi dañuy yàgg ay fan. Man ne xam waa ji ne ko ñii dañoo signante woon ak suñu maam ci ne dañoo war a def lii, dañoo war a def lii. Su ko defee kooku wax leen ne ah lii ngeen def, lii ngeen def, ñu ñëw def ko affaire bi dakk. Ñuy continuer ñoom di jaamu jinne yi rek, di continuer di jaamu jinne yi. Rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd. Wala ñoom ñu ne la ah waaw yow da ngaa bëgg a jëflante ak ñun, loolu jafe na de. Ni ngay def mooy sa taaw bu njëkk dag na koy jox mu nekk fidiya. Wan yoon la ñuy jaar ba rey ko, loolu moom sa yoon du ci nekk, waaye ñun dañ ko fi jëlee. Nga signé ak pacte boobu comme ça ñoom ñu nekk ñu xam say ndaw la ñuy doon. Sa taaw bu njëkk moom da nga koy ñàkk, doo am lu may xëy xëy rek ñu faat ko te kenn du xam sax lan ci lan la dee. Fekk acte la boo xam ne yaa ko signé ak ñoom, yaa ko signé ak ñoom. Ay xeet yu bëree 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 bëri la yoo xam ne su du jeex. Boo demee ba ci sa biir sët nag am ñoo xam ne dañuy ñëw di jëfandikoo alquran, di jëfandikoo sunna Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñooñu moom la ñuy gën a bañ ci àddina ñoom, parce que ñoom daa mel dañoo ñëw maanaam projet bi ñu bëgg koo taxawal ak di jéem a wane yeneen yu bokk teg yi nga xam ne moo fi amoon. War ñooñu noonu ku ci dëgërut ku nekk rek daanaka doo jóg ci ay jafe-jafe. Benn buñ la mënul dara ci say soxna yi nga xam ne ñoom duñu fegu, ñoom ci yooyu la ñuy jaar. Léegi yàlla moo ne leen yaa ma'sharal jinni yëpp yawmal qiyaama leen koy wax, yéen qad istakthartum minal ins, ñee féete woon na ñoom na ah rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Loolu jaamu ku dul yàlla la, loolu wut ñoo bokkaale ak yàlla la. Lan am wa yawma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladina ashraku ayna shurakaa'ukum alladina kuntum tazumun. Ñi ngeen ma doon booleel anañu? Lan am wa yawma naqulu wa yawma yaqulu naadu wa yawma yaqulu Naadu shurakaa'iya alladina zaamtum. Borom bi nee na bis penc damay wax nit ñi ñi daan jaamu lu dul Yàlla, ñi wutoon ay àndandoo yu dul Yàlla, dama naan leen woo leen seen shuraka yi nga xam ne da ngeen ne woo ne mën nañ dara. Gaa yi danañ woote waaw, fa daawhum, mu des nag ndax danañ wuyu, ñañ woo duñu leen wuyu. Falam yastajibu lahum. Qul araaytum, boo demee suratu Fatir, qul araaytum shurakaakum alladina tad'una min dunillah aruni maada xalaqu min ard am lahum shirkun fi samawat. Da nga maa wax léegi ne ma boo demee suratul Kahf da nga fay fekk at tatbiqul amali, da nga fa fekk ay ndaw yoo xam ne ñoom dañoo jug taxaw, ñu gis nga ñoom rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Loolu sax moo leen joo ci ñu génn. Haulaai qawmun ittaxadu min dunihi aliha. Su nit ñaa ngi nii wut ay aliha bàyyi fi suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Lu teewoon ñu indi firnde ju wér juy wane ne war nañoo mën a jaamu yi, lawlaa yatuuna alayhim bi sultaanin bayyin fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba. Gis nga ñoom dañoo taxaw wane seen tawxiid, wuute ñële nga xam ne ñoom dañoo féeteeg ñi yeneen yu bokkul ak Yàlla. Nga fekkaat fii itam koo xam ne moom ma ngay waar ak nit naan ko lakinna huwa allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, man moom du ma bokkaale ak sama borom Yàlla kenn. Kon boo seetloo Kahf day mel ne dañ fay waxtu wu nekk dañ fay indi koo xam ne moom jëmm lay doon wala ay jëmm yoo xam ne si dañuy maanaam tatbiq amali ci li nga xam ne moom la yeneen saari doon jàngale. Day tatbiq li nga xam ne yeneen saar yi dañ ko doon jàngale. Bu dee xam-xamu Yàlla bu yaatu boobu gis nga bokk na ca la ci firnde sunu borom Yàlla ci suratu Lan'am wane na ca yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Dégg nga bi mu ne huwa alladi xalaqakum min tin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indah thumma antum tamtarun wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Waxaat na ko itam ci wa indahu mafatixu lxaybi laa yaalamuha illa hu wa yaalamu ma fi lbarri wal bahr. Gis nga loolu nim firndewoo ci suratul Kahfi. Walillahi déedéet dane wa labisu fi kahfihim thalatha miatin sinina wasdaadu tisa qulillahu a'lamu bima labisu. Léegi ci lan lahu xaybu samawati wal ard. Da ngay fekkaat ci maanaam xaybu samawati wal ard ni xam gi mu ko xam da nga koy fekk ci suratu Fatir.
Aalimul ghayb.
Aalimul ghaybi wa shahada.
Aalimul ghayb laa ya'zubu anhu.
Déedéet, maa ngi inna Allaha ya'lamu ghayba samawati wal ard.
Inna Allaha aalimul ghayb.
Ah déedéet, dane inna Allaha aalimu ghaybi samawati wal ard. Inna Allaha aalimu ghaybi samawati wal ard innahu alimun bi daati sudur. Waaw, loolu Fatir la nekk. Te loolu nafsu waxin woowu ngay fekk ci lahu ghaybu samawati wal ard. Waaw, lahu wane waat ko itam qul rabbi a'lamu bi iddatihim, qul rabbi a'lamu bi iddatihim. Loolu day wane ay tafasil yu muy def ci xam-xam bi ci moom ak yaatuwaayu xam-xam bi. Kon loolu sëñ Seex ci buntu gàttal da ngay fekk ne yi Alxuraan di junj ci ñeenti saar yi wala ci ñetti saar yi da ngay fekk ne fële moom da ngay fekk ko fa jëfandikoo.
Jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yu am solo yooyu, macha allah, daanaka mënuñ cee teg leneen ndax leer na ba àgg, macha allah. Kon mbokk yi, jotaay bi foofu lañ koy yemale incha allahu taala. Ci yeneen jotaay yi di ñëw nu wëyal ba tey noo ngi ci jàppaloo gi nga xam ne ñeenti saar yi am na ko ci ak jàppaloo, muy suratul Kahf, suratul An'am, suratu Fatir, suratu Saba. Kon tegu leen foofu seen baaraam, incha allah jotaay bii di ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nam fu bañ di fer, na ngeen ci tee te jàpp ko.